Internet yi ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mardi di 6 décembre 2022. Ñu tàmbali kook yéenekaay bii di Stade. Ñoom nag dañoo dikkaat ci Mondial 2022 ak ñeent ci gaynde yi yoo xam ne daal seenu taxawaay amoon na solo lool lool, ku ci mel ni Youssouf Sabaly, Gana Gueye, Ismail Jakobs ak Iliman Ndiaye. Ñëwaat nañ itam ci suñu entraîneur bii di Aliou Cissé ak nag objectif bi nga xam ne kon raté na ko ci mondial bi ak nag ëllëgëm ci équipe nationale. L'Évidence quotidien fësal ci xëtam bu njëkk confrontation bi war a am tey ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ñu ne nag kii di doyen des juges di Maham Diallo mu ngi amee dossier boo xam ne turam dugg na ci taarixu Sénégal. Ñëwaat nañ itam ci élimination bu gaynde Sénégal ca mondial. Ñu gis ci nag ab échec boo xam ne Macky Sall ak kii di ministre am des sports Yankhoba Diattara am nañ ko. Ba léegi fësal nañ suñu naataango bii di Pape Alé Niang nga xam ne mu nga kaso. Ñu ne nag soxnaam mu ngay artu ci wér-gu-yaramam. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk gaynde Sénégal ak seenu participation ci mondial 2022 ak nag jafe-jafe ya nga xam ne moom moo tax ñu ñàkk. Dikkaat nañ itam ci mbirum député Amy Ndiaye ma ñu dooroon ci Assemblée nationale ak nag ay imam ak kuréelu jigéen yu taxaw ngir défendre ko. Walf Fadjri fësal itam Adji Sarr mi nga xam ne démb nag gis nañ ko ci ab ndaje, moom nag mu ne noppi na ngir jàkkaarloog Ousmane Sonko seen confrontation bi war a am tey. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk dóore ñu dooroon député bii di Amy Ndiaye fële ca Assemblée nationale. Ñu ne nag am nañu jóg taxaw temm ngir défendre kii di député bu Benno Bokk Yaakaar bi. Fësal nañ itam ab grève boo xam ne ay étudiants ak sax ay directeurs yu école privée nekk ci wàllum wér-gu-yaram ñoom ñoo ko doon amal ci seenu ñàkk ànd ak doxalinu ministre de la Santé. Libération fësal ci xëtam bu njëkk anam yi ñu yore woon mairie bu Rufisque ci atum 2021. Rapport bu ARMP nag joxoñ baaraamu tuuma ay doxalinu yaama neex yoo xam ne amoon na fa. Ñëwaat nañ itam ci mbirum député bii di Amy Ndiaye ak la ca mujjee xew. Source A fësal ci xëtam bu njëkk ab jàngat bu mu amal ci ñaari député yii di Massata Samb ak nag Mamadou Niang nga xam ne ñoom ñoo attaqué woon kii di député Amy Ndiaye ba dóor ko. Dikkaat nañ nag ci seenu ko démb. Fësal nañ itam ab waxtaan boo xam ne séq nañ ko ak Oumar Youm mi président bu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Mu dikkaat nag ci mbirum troisième mandat ak vote budget yi nga xam ne ñu ngi koy amal ca Assemblée nationale, wante it mbirum agression député Amy Ndiaye. Mu dikk nag ci mbirum troisième mandat ak vote budget yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci Assemblée nationale ak mbirum député Amy Ndiaye. Ba léegi fësal nañ plainte bi nga xam ne Amy Ndiaye am na ko jëmale ci ñaari député yooyu dóor ko ak nag lam leen cay toppee. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk député Massata Samb ak Mamadou Niang yu PUR. Ñu ne ñoom nag ba fi mu nekk nii daal ñu ngi leen di seet waaye gisaguñ leen. Fësal nañ itam élimination yu gaynde yi ci Coupe du monde ak nag El Hadj Diouf mi nga xam ne mu ngay taxaw di défendre kii di Aliou Cissé. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk mbirum député Amy Ndiaye. Ñu ne nag parlement bu CEDEAO ñu ngi koy ŋàññi di ko ñaawlu bu baax a baax. Fësal nañ itam jàkkaarloo bi war a am ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba suba tey bi fële ca bureau doyen des juges. Le Soleil fësal ci xëtam bu njëkk jooyante gi ñu war a amal ci compagnie nationale bu transport bii di Sénégal Air ak nag ab plan de redressement boo xam ne kon ñu ngi koy waajal. Ñëwaat nañ itam ci wàllum napp ak mbéy ak jéego yu am solo yi nga xam ne réewum Chine mu ngi ko ciy def fii ci Sénégal. Enquête yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi mbirum député Amy Ndiaye Gniby. Mu ne nag ndax loolu war nañ caa tudd sax mbirum mbalaanu kiiraayu député yi wala nag mbirum defuma tey la ak yaama neex. Le Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk jàkkaarloo bi nga xam ne war na am ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr. Moom Adji Sarr nag ne pare na. Direct News fësal ci xëtam bu njëkk ba léegi jàkkaarloo bi nga xam ne war na am ci diggante Ousmane Sonko ak kii di Adji Sarr. Ñu ne nag Adji Sarr la mu doon sàkku am na ko. Ñëwaat nañ itam ci Doudou Ka mi ministre des transports aériens ak wat bañ ko doon woteel budget pour 2023. Ñu ne nag toll na ci 10 milliards. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk Aliou Cissé ak bilangam ci participation Sénégal ci lii di Coupe du monde 2022 fële ca Qatar. Fësal nañ itam jàkkaarloo bi war a am ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba suba tey bi ca bureau bu doyen des juges ak nag mbir ma naka la war a demee.
Ba léegi suñu naataango yi fësal nañ mbirum député Massata Samb ak Mamadou Niang mi dooroon Amy Ndiaye fële ca Assemblée nationale ak nag seenuk ëllëg ci wàllug yoon. L'As Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk confrontation diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bésub tey bi, ñu ne nag waxtu dëgg jot na. Fësal nañ itam mbirum Pape Alé Niang, ñu ne fi mu nekk nii sax am nañ yaakaar ne dinañ ko génne kaso. Tribune yéenekaay fësal moom it ba léegi mbirum Ousmane Sonko Adji Sarr, ñu ne tey ji nag ñoom ñaar dinañ jàkkaarloo xoolante ci ay bët ci kanamu juge bi, ñu yaakaar ne nag dëgg dina feeñ. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy journaux yi nga xam ne seenuk njaay ci tëli bi doxatul noonu, li ko waral nag moom mooy réseaux sociaux yi. Bés bi le jour fësal ci xëtam mu njëkk confrontation bi war a am diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bésub tey bi ca bureau doyen des juges. Ñu ne nag kii di leader des Pastef Ousmane Sonko dina fa teew, Adji Sarr it nee na noppi na ngir jàkkaarloog moom. Fësal nañ itam gayndey Sénégal gannaaw bi ñu lajjee nag ci Coupe du monde ba ca Qatar, bésub tey bi lañ war a ñibbisi fii ci Sénégal, ñu leen di xaar bu 16h jotee. Le Témoin fësal ci xëtam bu njëkk mbirum Sweet Beauté, ñu ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr bésub tey bii nag dinañu jàkkaarloo, ñu ne loolu nag lu am solo lay doon ci ëllëgu lii di dossier bi. La Dépêche lañ koy jeexalee, ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk prix d'excellence CEDEAO bi nga xam ne dañ koo jagleel wéykat sénégalais bu mag bii di Omar Pène ngir nag taxawaay bu am solo bi mu am ak message yi nga xam ne mu ngi koy jàllale ngir Afrique doon benn.